Sama gars yi. Non, da ngeen di yokk man dañ maa surtout. Xam nga pour bu dugg saal, pour de sax dafa dugg saal léegi ñu naan rek nag.
Afro bi.
Dama soxla dégg bu ma ko mais nag sama mel ni maa ngi toog. Maa ngi lay nuyu maam. La ilaha illallah. Jigéen ñee man. Ndax ngir Yàlla, ndax ngir Yàlla la. Xam nga ne Yàlla ak muy buur. Moo tax ñuy lay dañ ne woon xale du ko wax, mu ne xale du wax, ñu ne jigéen du ko wax, mu.
Mu ne jigéen ñoo fi nekk. Ñu ne kuy ñëw, ku ñëw di sikar, du sikar. Bàyyi lay ne waajal leen ko sikar, yóbbu ko sikar, dellu sikar. Kuy dégg day sikar. Kon ci sax ngeen di lay laaj. Ndax ñoo ragal dugal ci biir gerte.
Waaw, waaw.
Damaa yor 19 laaj.
Déglu leen, déglu leen.
19 laaj. Xam nga lu ma soxla. Billahi, bu ngeen bëggee ma wax ko leen. Li ma soxla de. Foofu rek la.
Foofu rek.
Gaa yi ba taxaw na ba taxawal taal ba. Cheikh ba taal koy wax ak mu sara taal ba kan la taal ba ba muy wax safara way wax. Cheikh rahma alayk innaka bil wadi al-muqaddas. Kan la ne leen. Ki ko taal dugal loxoom ci poosam, génne ko mu weexal ko kan la? Ki ko paasal leen mu sànni ko yàq ko doon jàng bi tudde kan la? La ilaha illallah.
Ci kaw xorom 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 ki wax xorom kan la? Ka waxuloo picc ba ñuy wax Hudu kan la? Kan la? Waa jigéen ñi xamu leen ne wax kan la? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ki jël kuréelu Belgique jox Souleymane te kenn xamul fu mu jaar kanam. Xam ngeen ni toppaa ngi di ne waayoo siis ba may toog ca ba nañ ma ko andi, mu ñëw sama andi ko ñu tegu yombul. Ki ka dafa ko kan la? Ki wax loo kan la? Gaa yi kii wëndeel suuf, kii wëndeel suuf, nga toog ci muy wëndeelu te yëgoo ni mu ko wëndeel. Ki dekkaloon Musaa aw nag lu ma la wax nag ci li may wax Alquran la. Fatiha rek laay wax. Ki dekkal Musaa nag dekkal Useyru, dekkal Ashaabul Kahfi, gaalu kooku kano.
Ki la gannaaw alal ki la gannaaw alal ki fexe ba rey ko Isa mu yéegal ko ak ndaw denc ko ko wàcce waat ko kanam. Xanaa daaw da dem daaw da may def musti gan Cheikh yaa ah du ko demee dem def nga yaa war a muur sa bopp te amul bon bon su nit nga yeexee nga def ci seen yoon dugal ci biiru Makka bi yokkee koy biiru biir ci liggéey. Waaye boobu jaajëf waa jiw ko boo see déclaration yoon ku muur sa bopp su fi defee am nga muur sa bopp bu ñu ñëwee nga dem la ki jël nit dugal ci biir jëm dem ko dugal ci géej te deew comme que defal ci Yunus ki ko
Damay laaj sama benn dara ko barke dem ne anam ñu ne ma ci doon mbindaan la moo doon taal garab gaal ba tax mbindaan ma taw moom mu ñëw xamul nu koy ay mu ko gàtt ko di ko sànni loxo yaa tànk ya loxo ya tànk ya léeg-léeg jigéen romb na loxo bi la xanaa la ma dafa doon taal léeg-léeg waa ko ban la ko mu daal waaw loolu kay ñàkk xaw jàmm lay xaw tànk waaye fekk ma ne ko mu def moo doon tànk na dama ñëw rek mu am ah koy la ko la ma la ma jël kanam la ko la waaw ki ñu gàttal ka saafara bi def ci makka bi ba lépp ba yàgg wax ko benn ñu dugal ci keroog bi ne Yàlla ko wuli wa
Bàyyi nag doom baay seen nga ko soo doom jub nga placé ci teg teg bu la police jàppee teg sa jabar bu ci nga jël doom ci taaj teg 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 su génn bu la police jàppee teg.
Waxuma nag nga dugal ci biir ndox bi muy dem. Waaw, xëy na ila Muusa. Dañ leen di ana leen di lekk ma leen ba ko taxaanu ay wala leen de man maa ngi ñëw moo leen tuddoo ngeen xam mooy ah ci dugal doomam ci kees dugal ci yamu ba mu teew ci kanamu doomam teewul ci kees teewul ci ndox mi ba ko Firawna jotee mënu kaa rey wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Moo tax bay am solo ko ci
Li ma la wax boo ko wàññee maa ngi ci 18. Fii may bëgg a wax mooy fukkeel bi ak juróom-ñett.
Wa id qultum yaa Muusaa, wa id qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka hattaa naraa Allaaha jahratan fa axadatkum as-saa'iqatu. Gis nga ni Yàlla saxale as-saa'iqatu wa antum tanzuruun summa ba'athnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkuruun. Yàlla dañu laa ko def jërëjëf sama
Mu ne leen ma ko indi gisee mu yónnee leen xaar ñu xaar ñoom ñëpp ñu ne
Yàlla nee na ba ngeen deewee yéen ñëpp banu Israël yëpp ba mu def maa leen dekki woon ndax ngeen maa leen dekkal ndax ngeen xam lu ngeen may sant. Ci def ko xam. Laa ilaaha illa Allah. Ki def 18 mbir yi.
Jërëjëf yow.
Ndax benn dina ko benn.
Déedéet.
Xam nga benn bi mooy lan? Mooy dekkal moom. Toxal Momadou sopp Momadou. Dekkal Momadou, toxal Momadou, sopp Momadou. Waaw. Ndax nee na ana waa daara, ana waa daara, ana waa xadara bi. Dekkal moom soo ne amul, am na ñu ko Yàlla defal ci Alxuraan.
Toxal Momadou.
Te li ci fii am soo ne moom la ak Yàlla defal na ko nit, bul ma fàtte lamb bil xisma ndax turam.
Soppi nga.
Soo ma ne mënu am Yàlla soppi ma waxu Musa. Defe naa nag xam-xam bi gën a wér mooy Alxuraan, wax ji gën a dëgër mooy wax Yàlla. Gañ moo tax su la wax rek moo lay génne ma bañ moo lay waxee damaa la loo xew ma damaa bañ de loo xew ma Yàlla nga ay laay.
Wax bi ndax wax na suufe, ndax wax bi am na ñu war a seetaan ñeen la wax ko ñeen ñi gis ko dégg. Ndax dégg ngeen maam li ma wax? Mu ne ma di léegi ñu naan moom ak du moom, mu ne du ma fi ñu yow laa di doon, du ma fi jóg, fii laay màgg, du ma fi jóg, fii laay wootee, du ma fi jóg, fii laay dee, du ma fi jóg, fii lañ may suul, du ma fi jóg, du ma fi jóg, du ma fi jóg. Ma ñëw ma benn ko ci maa ngi ñëw génne ko, génne ko bàngaay ña di ko jëf yoo yow na nga xamatul sama suuf ma ca kaw gaa yi buy suul bi. Ablaye lan la liggéeyal baayam, liggéeyal maamam, liggéeyal ay baayam, liggéeyal ay magam, liggéeyal i rakk, liggéeyal Sëriñ Tuuba, liggéeyal sama maam Cheikh, liggéeyal sama maam Abdou Khadir.
Lan seetlu rafet rafet nga bàyyi laay rafet nga diine sell la kaw rafet nga ay doom rafet nga baax. Ndax Abdourahmane boobu
Joxe seen na ana ko ko ñëwul.
Dafa mel ni ne Papa Seck nga laay seen kan
Laam nañu.
Rafet nga bàyyi laay rafet nga diine sell la kaw rafet nga ay doom rafet nga baax na. Rafet nga bàyyi laay rafet nga diine, rafet nga diine bàyyi laay sell la kaw kaay yéen rafet nga bàyyi laay rafet nga diine sell la kaw kaay rafet nga ay doom te sell ma ñëw ndax da ngay ñëw rek ndax rafet ngay doon. Rafet nga bàyyi laay rafet nga diine sell la kaw kaay rafet nga ay doom te sell ya baax na. Jërëjëf. Ndax lu ne la mu def lay tax kullu ihaabin bimaa fiihi yanfa ndax bu defee diir diir lay tax su defee diir ñor diir ñor lay tax loolu la.
Waaye mu ko ne waaye da rek daan ko sootee ko du ma fi jóg. Abaa ak mooy ibaa ibaa bil lugha al arabiyya mooy rafdu shay'i rafd ba. Non, je refuse de faire. Non, du ma fi jóg sans yàq fan mu ne du ma fi jóg. Ba mu ne fi jóg dëgg la. Tubaab bi song nañ ko façon bu ne song, ñu dóor góor bu ne tamit ñu taal taal bu ne tàkk, ñu dugal lu ne xew. Ci la juddoo, ci la màgg, ci la woote, ci la ko wuyoo, ci la génn àdduna, fi la keneen. Te nee na waxuma kii ñooy ñuy ci àdduna ngir wut ci xew, waaye ñu ne bu ñëpp a deewee la ñëpp day toxu toxu na.
Man xaw ma formule laa ci tudde wax, xaw ma formule la, xaw ma qaida la, mantiq la, waaye kenn musu ko wax li dafa dee. Te bàyyi ay mbiram du seen mbiru bàyyi ay ruu wala ruu moto wala ruu oto wala ruu oto bépp ruu yi dunde soo ko dundee loo dunda dunde bu dalaatee ni di dellu.
Woote nañu xeex ba jeex.
Gaañ ci dem na di wadilu yaay moom ne ko soxna bàyyi, yaay moom ne ko soxna bàyyi bu taxawee ci ruu dawalal sa oto continué naa ko continué ruu bi oto bi mu ne ligne bi ñu ko def bu taxawee ruu ba ligne ba physiquement mentalité.
كل مريض وهو سيدنا سيدي أبنه.
من فوق ابن سعي صلب الإمام.
Kon day fekk fu mu neex mu laal bopp bi. Alquran ak sax ba mu nekk mu suuf si na teg ba mu nekk ku feebar bu feebar jotee def loxo mu wala bu nekk defee ko fat amul feebar bu ko mos a dee ñu ñëw.
Waaw.
Yéen ñu woote leen xeer ba jeex. Awra.
Alquran na nga naan fàttalikul ba Yàlla wax ak ku mu yónni. Mu nga naan leen bu ngeen wootee ma matal ma jëlaat leen teew. Yéen nit ngeen muy leen te woo leen ndax di ngeen wuyu. Mu nga naan leen ndax di ngeen ko jàppale jëm te dimbali ko. Ñoom ñëpp ñu ne ko waaw waaw waaye ñu ko jóg jàppale ko dimbali ko. Yàlla ne leen ndax dina ngeen li ngeen wax. Mu naan ko woon ñun ñëpp ci ñeneen bu ñu wootee ba jeexal. Bu ñu wootee ba jeexal. Soirée gaañee yonent yi. Moom woowaatee. Yàlla na seede leen. Yàlla na seede leen.
Man wax naa leen bu nekk nii sama ñaan nangu ak gars yi. Man wax naa leen ko ci dina ko ñaan. Ku bëgg loolu boo ñu ñaanalee mu wuyu fa yow.
La
Jeex na. Su ma nekk di damay gën a yàgg ci wet rek ñun yàgg ci wet.
Garab xob ya gàtt la, garab xob ya gàtt la.
Yàlla sëñ Ablaye yàgg ci wet. Damay wax ni Cheikh damaa ñëw vacances, mu jox ko ne ma préparé ma sama liggéeyu après. Ma war a préparé quatre discours. Su ma bindee ba ñëw quatre discours yi, mu dama baax baax ma defal ko, ma demaat ba juróomi yoon, mu xool ko damaa wax lii neex na. Xam nga lu ma ci gën a neex, ñetteel ma dama mel ni ku ñu tëj. Ma ñëw wax ak moom, mu wax wax lu ma wax ma teg ko. Maa ngi dégg mu wax ay baat, dégg dégg ne sama bopp dara kenn ma. Xam nga dégg naa ñu naan am na ci ñoom loolu yéen bu leen wax ci loolu dox leen. Demoo leen may dox lu dama toppal. Yéen bu ngeen mënee dox du ngeen xam. Am Cheikh, yéen bu ngeen mënee dox du ngeen xam ko maanaam ñu ñëw ñi moo ma wan dara ci moom, dafa ma wan tuuti ci moom, tuuti la ma war moo wax leen li ma war jeex. Keroog ba mu ne dëgg lu ma sant ma def, lu ma laaj ma andi ko, lu ma bind ma def. Moo tax maa ngi ñaan li ma ubbee jàkk yi, maa ngi koy répété, ñaanale leen ko ay rakam. Da ngay xool ku mel ni Mamadou Makhtar, nga jël ko masal imam, mais xoolal ni jàkk metti ne ak ma jege ku ñu ko def bés bu ne nga am loo ci def, mais gars yi def na. Mais nag mag ñi ku ñu yàgg téeméer la, bu ñu téeméer dina fi doon gaaw ñaanal leen leen te jàppale leen, jërë leen seen siyaar. Maanaam waaye ku góorgóorloo ba am ci nit wax ngay joxe.
Dëgg la.
Xam nga am na waykat moo xam ne bu joxee sama gars yi ñu way ba pare, day ñëw bu ne bu sëñ bi ñëw nga la amee sama lekk ndey wala mu saaxoo
Sama waaja la may bëgg a rey de.
yëngaloo Cheikh yëngaloo bu la joxee nga taxaw day ñëw na la ak lekk ndey wala mu saaxoo la ko juróomi ah wax waa gaay téere seen sang seet leen seen sang te itam ngeen am wege ci ñoom. Wekk leen fii wekk wekk am na lu ba ngeen koy suuf ëllëg bu Yàlla bindee li ci ne lekk asamaan ak suuf bu lekk ne tay keroog nag di ngeen xam ne xam sëriñ am na solo wala am solo. Lii may wax nag maa ngi wax ci ñëpp foofu nag ñëpp li Sénégal am ku ko amul yaa ngi koy wuti woon ñun ñi ko am nañ ko téye, maanaam jàmm ci jàmm diine ji, jàmm tariix yi, jàmm yëpp yi nañu ko xam. Li fi da lay wax minorité yi ci ne te bokk ñoom diine ñu ay catholique, nañu leen bàyyi seen yëpp. Ku am sa téere nag ak lu yem ko sa bàyyi ko réew mi nii mu mel. Ñeewuñu kenn, kenn la ñu ñeew. Ku ñu dem ba ñu dem bu gën la ba tey loolu mag ñi doon wax. Kon gaa yi bëgg na Ngeen demee ngeen xalaat bu baax a baax. Xam ngeen lan laa leen posé tey. Bu ngeen demee yéen ñëpp ngeen bàyyi ci xel. Ndax réew bu amul jàmm dina jëm kanam? Question bu simple la, bàyyi kese. Réew bu amul jàmm ndax dina jëm kanam? Nañ ci xalaat bi ñëpp. Bu ko defee nag reste à savoir ban yoon la ñuy jaar ba jàmm ji am. Kooku ci bàyyi xel seen bi ñaan la ci barke si ñëpp. Si ñëpp lay nee ku politique politique war ku amul xaalis feebar wala muy wax yooyu.
Yàgg na.
Lépp nag wax ni su jëf teew wax amul fa palaas. Sëñ Ablaye ngeen dangee dégg doole ko ci moom mu wax lisaanu gémmiñam, waaye lisaanu xaalam dundam da ko dund du diiram sa sëñ Ablaye li mu dundee lépp du jëf. Wax na lii ñaar soo amee nit di dem mu ne la kaw taat dafa lëy ngeen baal ma wax. Sëñ Ablaye ne la ko tontu doxal ndax dangaa nekk kanamam moo tax mu gis li sa ginnaaw. Xam nga yaa ko gis. Nee na booy wax mën na la Cheikh Abdoulaye ak lu ma gën a jàng. Sëñ Ablaye ne la ko tontu dangaa nekk kanamam moo tax mu gis sa mbagg la ko teg. Nee na boo yëg garab ngir wàcce soxla ku la wax nga tontu wax nga wàcce wax ak moom nee na doo àgg. Gaan tariix yi ndax xaste jaamu na. Am na génération bu bees sax bu ñu ci réew la ila wala ila haula fekkee bu ñoom fa ñu jànge ñoom ñooy bëgg rey nit ñi lañu jàng ñoom li nga dund fekk sa bàyyi bàyyi ko, sa maam bàyyi ko, say maam bàyyi ko, bàyyi laay jiba ci jéem ci jiba jiba lañ ko sotti. Ñu wax ne dañ leen di toog jéem nañ ko sottiwul, borom pour si jéem sottiwul, tubaab bi jéem sottiwul, lu ci des di ko mel wax ci nag bàyyi na ci ay suuf, waaye lii wax nañ ci bàyyi xel. Gis ngeen ne seen ay saa ne du xaj yaa ma gën a xaj man léegi nag mu ma wax ak ma rek def ci daal ci day téye yëpp la sa baax bu bokk ak yiw murit bi téye yëpp la mu baax ne mu bokk ak yiw xaalis bi téye yëpp li mu baax ne mu bokk ak yiw laayam bi téye yëpp suñu yëpp la mooy bàyyi ay benn moom Yàlla ko yónni. Ñu xool ko ba xam ne li mu wax dëgg la. Suñu iman di imaanu sax di imaanu sax lii nii fekk ñu bàyyi ko ni ay ko ñu gëm déedéet tey moom ñu gëm lii nag bu ñu ci bëgg a jëlee ci bàyyi soo dee sëriñ dañ lay bàyyi, boo dee buur dañ lay bàyyi ba pare wax mu ko naan bu lay bañ du jàll bésu jàll ba ay caaxaan la ngay def du def jaaxaan ba yàgg mu ne fii ci àdduna la ku lay bañ du kontaan lu war wax lu waxtaan wax lu man man mu ne. Fal yad'u nnaas
فيدعو الناس في سر وإعلان.
Mbay lu ko nee na koo xam da nga weddi waxu bay naa wala ka ñaan tax nga bañ ko. Gaay Ku ne gaa gi doo dem Tiwaawan xam, ku ne gaa gi doo màggal, doo gàmmu xam. Màggal jot sama gaa yi mag jëm Tuubaa, ku ne leen doo dem xam. Noonu la ñuy màggal ngénte ji Njaasaan, nga dem Canaba, dem Kaolack, yéen na law mu ngay gàmm fu ne, waaye jóge ba Niger, Nigéria, fu ne ngeen dem xam. Waaye ndax xel ne appel bii ñëw ku ne di nga dëkk bi bii laa leen du ngeen def yoon, du ngeen def yoon bii. Lu ko gëj a def dina fa def dara. Maa la ko dégg keroog dinaa dugg gaal ñëw dem. Maa la ko wax. Dinaa ñëw keroog joor ne joor na. Maanaam li gën a mooy ku ne dina doy téye. Respecté joxe ci cër ne nag xam ba dem. Sa baay Ablaye nee na bàyyi bi ma ne ko lay mu ne ma ku ma ne woon doo gudd fan rek suul naa. Ma ne ko lu tax lu la ko doon wax, mu ne dañ daan wax ne damay wax dafa rëy, ku koy xool xool ko rek mu ne, mu ne ku ko doon wax rek fii
Man kaana jaahidahu aw kaana xaasidahu.
Xam nga mbooloo mu tey nii mu nekk, xam nga man mbooloo ci daanaka nar laa koy gis. Wala ita chef mbooloo mi de léeg-léeg nar laa koy gis. Ah, na ma ko ci banque mais defe naa daal parti bi dëgg jox naa ko jigéen, jox naa ko jigéen, jox naa leen sàllaaw, jox naa leen, jox naa leen te yéen bu ma xalataane jàpp ma xalataane ñaan xam dina ndax jigéen dafa ko wala leen jigéen ñi def leen bi ñoo tey bu ko defee ma bëgg lii xisaab bu gën a yàgg yi ngeen daan def yëpp, gën a neex yi ngeen daan def yëpp, ñu ñaanale ko ñaan ci ak njaboot dama ko bàyyi naan bu baax dem ñu jël ñaan bi teg ko ci loxo sax bi di xëy mu yóbbu ñu maanaam jàmm yi damay yéene luñ ko am ci yoon Yàlla def seen ak yaa ko wax sëñ Ablaye mu joxoon ko suñu bàyyi raam ak njabootu lay lay yëpp fa tabarakallah. Defe naa nag koo xam ne tey soo yoroon addiya jox ko sama baay, soo yoree addiya jox ko bàyyi daal wala nga jox ko kenn ci njaboot, tey ma ñaan la addiya addiya ci addiya yu ko rek xamaa ko def bismillah.